Bismillah.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew fii ak ñi teew ànd ak noonu ci seeni xel ak seen xol, xarala gi boole na. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi, leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ci àndaat ak yéen jataay bi muy jataayu xam-xam. Ñu ñëwoon tey amoon yéene waxtaan ci lu am solo ci àdduna, rawatina ci ab jullit, rawatina ci yoonu murit, muy ay teggiin ak solo si mu am, ay teggiin ak solo si mu am ci yoonu Sëriñ Tuuba, yoonu murit. Waaye man damay wax ni solo si mu am ci àdduna bépp, rawatina ci ab jullit, rawatina ci ab murit. Waaw, noonu lañ koy mën a tudde, ndax murit mooy jullit bu dolli lu bare bare, bu jàll. Murit mooy jullit boo xam ni dara ñoru ko lu dul ngërëmul Yàlla. Kon kooku lu ñu ni ñor na ci jullit yépp, moom mi nga xam ni bàyyi na bëgg-bëggi boppam, bàyyi jëme boppam, bàyyi lépp lu dul ngërëmul Yàlla, kooku la gën a te ñor ci moom. Ndax ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe ci lu nit war a sàkk. Suñu Boroom moo jox ci Alxuraan ni wa ridwaan minallaahi akbar. Jëmm ji nga xam nag dafa jóg dëgmal lool yi muy ngërëmul Yàlla lool yi, kooku la ñuy wooye ab murit. Te sunu Boroom saxal ci Alxuraan di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fexeel ba ñooñi bu leen dàkku, bu leen dàq. Wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Ni ko mbooloo moom nga xam ne dañuy woo, dañuy jaamu seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi, te bëgguñu ci lu dul ngërëmam, fexeel ba bu leen dàkku ci say jataay. Waaye dolliwaat it ni ko del muñ sax ci di jataayoo ak ñoom. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Ni ko na nga téye sax sa bopp, na nga muñ ngir di jataayoo ak ñoo ñi nga xam ni dañoo sax ci jaamukaayu Yàlla yi guddi suba ak ngoon, te bëgguñu lu dul ngërëmul Yàlla. Kon buñ waxee solo si ab yar, solo si ay teggin am ci yoonu murit, damay wax ni solo si yoonu bi, solo si ab yar am ci nit, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. Te ab murit bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa jóg dëgg mal ngërëmul Yàlla. Kon li ma jublu rek mooy ak murit bu ñu ko waxee tekkiwut rek askanoo ci kuréel sàngam mbaa kuréel sàngam, waaye li muy tekki mooy jullit dëgg bu caaxaanu ci lim nekk. Kon xaqiiqa la bu sax ci alxuraan. Waaye dadi Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee dafa yeesal bëgg ngërëmul Yàlla ci xoli nit ñi.
Ña ko jëkk a nangu topp si ko, ñu di leen wooye ay murit. Kon li tax mu doon alam ci ñoom mooy dafa yeesal bëgg ngërëmul Yàlla ci xoli nit ñi, ña ko jëkk a wuy si ñu di leen wooye ay murit. Noonu rek la demee. Kon murit mooy jullit bi nga xam ni ku dëggu la fi imaanihi, dëggu fi islaamihi, dëggu it fi ihsaanihi, boole ñetti martaba yépp, dara ñoratu ko lu dul ngërëmul Yàlla, doog a mën a doon ab murit. Moo tax sëriñ bi tuddewu ko rek taalibe boppam ni mooy murit, waaye kay wut ngërëmul Yàlla ak fu mu ko mën di wute ab murit la ko sëriñ bi tudde. Moo tax mu ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida. Wird wu mu doon rek dana yóbbu taalibe bi, dana yóbbu murid bi ci péeb Yàlla. Sawaa'un intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi iz kulluhum qat'an ala sawaabi. Kon tuddewul rek ab taalibe muy ab murid, waaye képp ku jóg di wut ngërëmul Yàlla ak foo ko mën a wute, sëriñ bi moom ab murid la tudde. Kon moo tax ma ne loolu ma Sàmba moomu ko ma dem moomu ko. Waaye dadi ak umpule mooy yóbbu nit ñi ci bu ñu ko waxee am ku fëgg dënnam ni man mi la ñuy wax, mbaa bu ñu ko waxee am ku jël ay dàllam jóg dem ni wax ni boolewuñu ma ci. Ma ne loolu ak umpule moo koy def ñaar. Kon teggin yooyu ñuy waxtaane ci li ëpp solo ci dundub murit la bokk. Waaye nag du luñ moomale benn kuréel rek ni ñoo ci war a dox, ña ci des bokkuñ ci. Dafa doon loo xam ni dañu koy séddoo, ñépp a ko bokk. Yonente yi ñooy ñi jëkk a jëfandikoo teggin yooyu seen diggante ak seen borom, jëfandikoo ko seen diggante ak nit. Waaye ngir ñu xam solo si mu am moom teggin yooyu, solo si mu am ci dundub nit ñépp, rawatina ci dundub jullit yi, rawatina ci dundub ab murit. Ngir ñu xam solo si dañuy xam dëgg dëgg yi ay teggin mooy lan, lan lay tekki. Arab moo koy tuddee al adab. Al adab ci cosaanu làkku arab li mu daan tekki mooy woote ay bernde, teg ay ñam, woo nit ñi ñu wuy si ngir ñam woowu. Loolu lañ daan tuddee ay adab. Ñun ñoo koy tudde teggin. Woote boobu nag bépp yiw buy jariñ nit ñi ci àdduna mbaa mu di leen jariñ ci àllaaxira, képp ku ko woote rek woote boobu la ñuy tuddee woote al adab, muy ay teggin. Boroom xam-xam yi ci maanaam istilaahi yu mi ñoom dañuy wax ne am na ci ñetti xamle yuñ xamle ni lii mooy al adab ci ñoom. Boo defee dinaa ci andi ñett yi ci ëpp solo rek. Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ni al adab mooy jëfandikoo lépp lu Yàlla di sant ci wax mbaa jëf, lépp loo xam ne neex na Yàlla, moo xam wax la moo xam jëf la rek, loolu dugg na ci biir kaadaru ay teggin. Am ku ñuy wax Ibnu Qayyim al-Jawziyya, moom dafa wax ne al adab mooy dajale mbooleem jikko yu baax, jikko yu baax. Kon day mel ni li tax ma ni mënta ñàkk ci waxuma la dundu jullit, waaye jëmmi nit ñi ci seen jëm bopp rek ñoo ko soxla, mooy ni jikko yu baax yépp rek la ay teggin di tekki. Kon ku ne xam na solo su jikko yooyu am ci islaam, kon war na ci jullit bu ne mu taqoo ak teggin yooyu. Te islaam soññ nit ki ci mu fonk teggin yooyu digganteem ak boppam, jëmmi boppam, fonk ko ci ak njabootam, na ci taxaw ci ak njabootam, taxaw ci ay soxnaam ak i doomam ak ñi aju ci moom.
Sunu Boroom wax ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Loolu suñu Boroom moo ko digle ci Alxuraan. Fegal sa bopp ak sa njaboot ci sawara nag tekkiwul lu dul yar sa bopp, yar sa njaboot ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent yi. Yar sa bopp, yar sa njaboot ci jikko yu baax yooyu moo tax mooy feg gi suñu Boroom di wax foofu. Mu mel ni fegal sa bopp, fegal sa njaboot sawara ci ñetti yoon yi lay jaar: jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll. Jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll. Loolu la suñu Boroom nettali ci Alxuraan te suñu maam Ibrahima ñaanoon ko ko: rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Dañu woon Yàlla, Yàlla na nga yebal fii ab yonente bu bokk ci ñoom, yatlu alayhim ayatik, mu leen di jàngal say aaya, say kiimaan. Bu ñu waxee al ayat, ni al ayatul qur'aniya amee, ni aaya alquran, ni nit di settantale aaya alquran ngir xamee ci ne Yàlla rek ay buur, noonu la nit di settantale al ayatul kawniya, te mooy mbindee fi Yàlla yi, noonu la nit di settantale ngir déggee ci ne Yàlla rek ay buur. Moo tax yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba, mu di leen jàngal téere bi, wa yuzakkihim, mu di leen defar. Tazkiya mooy defar nit ki, tarbiya ko, waajal. Kon ñett yooyu mooy yoon wi nga xam ni ci la ñuy jaar ngir defar nit ki ba mu am melokaan wi suñu Boroom gërëm, mooy jàngale ak di fàttalee ak di ci yar nit ki. Doomu aadama suñu Boroom daf ko bind ci ak réer. Bi nit di ñëw ci àdduna indiw tomb xam-xam, kon mënta ñàkk ñu jàngal ko. Waaye suñu Boroom bindee doomu aadama fàtte, mënta ñàkk ñu di ko fàttali fàttali gu teppare. Suñu Boroom bindee nit it, li nga koy jàngal, loo ko mën a wax, boo ko ko wóonut woon ko misaal mu gis ko, bootul du ko mën a dégg. Moo indi yar. Yar tekkiwul dara lu dul jàngal la ni ñuy jëfee li ñu la doon wax, nga xam ne fokk nit day jiitu di ko jëf ngay gis. Te yar boobu yi moom la sëriñ bi tënk ci ñaari béréb: defar nit ki ba li suñ Boroom bëgg ci moom ci ay jikko mën a nekk ci moom. Ci ñaari tomb lu ko sëriñ bi tënk: benn mu tudde ko at taxliya, bi ci des mu tudde ko at taxliya. At taxliya tekkiwul lu dul raxas ndab li ba mu set. At taxliya tekkiwul lu dul ginnaaw boo raxasee ndab li nga def ci li nga ci war a def. Kon sëriñ bi ci ñaar yooyu la tënk moom ni ñuy defaree nit ki. Fokk mu rekki ko, te mooy ñu raxas ko ba mu set ci lu dul noona, doog a fab nag la ñu ci bëgg a def ci lu set def ko ci biir. At taxliya wa taxliya. Kon defar nit ki mi ngi tàmbalee ci nga fexe ba jikko yu bon yi nga dindi ko ci moom. Bu noppee nag nga doog a fab jikko yu baax nga sotti ko ci. Ci biir loolu it, liñ war a jikko yi nga xam dañ cee war a raxas ndabul nit ki ba mu set ñu doon def lu baax, moom lay tuddee ar-razail, ay bon bon yu nekk ci nit nga xam dafa taq ak moom. Bon bon yooyu it mu seddale ko ñaari xaaj. Am na ci yoo xam dafa feeñ, ñu war koo xeex mu dañ. Am ci boo xam dafa nekk ci biir, waaye am na yoon yu ñuy jaar moom itam ngir xeex ak moom mu dañ. Ar-rasail la koy tuddee, mënta ñàkk ñu raxas ko ci nit ki ba mu set, ñu dol koo takkaayale al fadail, te mooy nañu raxas ndab li ba mu set cee, ñu doog a fab nag la ñu ciy def, te mooy ngëneel yi dugal door ko caa mën a def. Li ëpp solo ci fadail yi te mooy ngëneel yi nga xamante ne ginnaaw bu nit ki Dindi ko ci jikko yu bon yi ba noppi moom la war a takkaayoo. La ci ëpp solo moom la ahlu tasawuf di jàngale ci tomb yi ñu tuddee maqaamaatul yaqin. Jàngal nit ki mu tuub dellu ci Yàlla, nan lay tuube? Jàngal nit ki ak muñ, jàngal nit ki sant, jàngal nit ki ragal Yàlla, jàngal nit ki yaakaar, jàngal nit ki muy dëddu àdduna. Juróom-ñeenti tomb yu ëpp solo ci liñ soxla ci ndab li moom la ahlu tasawuf tudde maqaamaatul yaqin. Booy fee buñ ko jàngalee nit ki ba ca yemukaay ba, te mu am yoon wu ñuy jaar ngir jàngal ko, buñ demee ba ci yemukaay ba, la mu koy indil ci ay jeexit, li mu koy indil ci ay effet ci jëmmi boppam nag, muy melokaan wu mu war a mel digganteem ak nit ñi ak melokaan wu mu war a mel digganteem ak Yàlla. Loolee la ñuy tuddee al adab. Loolee mooy ay teggin ci moo tax ñuy wax ay teggin. Ginnaaw bu nit ki jaaree ci yoon wi mu war a jaar, ñu raxas ko ba mu set, mu mucc ci jëw ak fen ak rambaaj ak ya ca aju. Léegi mucc ci rëy ak njëstal ak xeeb nit ñi ak yéem boppam ak ya ca aju. Ñu takkaayal ko nga ne lii ma doon tudd, te mooy mu tàmbalee ci tuub, muñ, sant, ragal Yàlla, yaakaar ko, dëddu àdduna ak ya ca aju. Ginnaaw bu yooyu yëpp amee, jeexit ja muy def ci nit ki, jeexit jooju la ñuy tuddee al aadab, mooy indi teggin yooyu. Bu ko defee nag day feeñ ci nit ki ginnaaw bu ñu ko defaree ba xam ne defaru na, dana feeñ ci ni muy jëflante ak boromam, dana feeñ it ci ni muy jëflante ak i moroomam. Te jëmmi teggin yooyu nag nga xamante ni ginnaaw bu nit ki jaaree ci julli yu bari yaag, woor yaag, sikkar yaag, defaru ba defaru bañ ne defaru na ba teggin yooyu ñëw nag, teggin yooyu la Sëriñ Tuubaa wax ni mooy li mën a eggale nit ki ci Yàlla. Teggin yooyu képp mooy liy jàpp nag ci loxol doomu aadama bi pour yóbbu ko ci Yàlla, mooy jàpp it ci loxol nit ki ngir dugal ko aljana. Waaye yam doon def yépp li fekk amagul melokaan yii ñu soxla ci moom jàllagut. Kon julli yu bari ak koor yu bari ak sikar su bari lañu ci jublu mooy defar nit ki ngir mu am jikko ju baax, ngir mu am ay teggin digganteem ak boroomam, am ay teggin digganteem ak i moroom. Moo tax suñu boroom wax ci alxuraan ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye nag li feeg nit ki bon bon yooyu suñu boroom bëgg mu dañ ci moom dañagut, julli gi muy julli nangooguñ ko comme ak julli, julleegul daal lay tege. Kon loolu moo waral teggin yooyu nga xam ne moo ginnaaw bu nit ki soree lool ci ak jaamu Yàlla, xóot ci lool, résultat ba mu koy jox mooy mu am ya ab yar bu mën a jëflante ak boroomam, am ay teggin yu mën a jëflante ak i moroomam. Te loolu yi sëriñ bi wax ni mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko yóbbu ci Yàlla, mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko tàbbal aljanna. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe moom ab yar. Am na fu mu wax ni at-turuqul musilatu ila Allahi taala ala adadi anfaasi alxalaayiq wa aqrabuha ila Allahi al adabul mardiyu. Dafa wax ni yoon yi eggale nit ci Yàlla, yoon yi mën a eggale nit ci Yàlla tol na ni nooy mbindeef yi, tol na ni nooy mbindeef yi. Waxul sax ni tol na ni mbindeef yi, waaye tol na ni nooy mbindeef yi. Daal ni waaye bi ci gën a jege Yàlla mooy ay teggin yu ñu gërëm. Daal ni at tasawufu kulluhu adab, at tasawufu kulluhu adab. Moo tax daraan wax ni moom sëriñ bi daraan wax ni kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, waaye ku ko fi bàyyi it nag yóbbu ko dara. At tasawufu kulluhu adab. Sëriñ bi ni kër gi yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, waaye ku ko fi bàyyi it yóbbu ko dara. Mu ñor leen. Maa ngi jàng bayit yu sëriñ Bay Jaxate defal sëriñ Abdou Lahad, ñu wax ne dafa demoon, mu di ko soññi ci yar boobu, teggin yooyu mu àndal, ni ko Abdul Ahad, yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu Yàlla gu wér, farlul tiwe yal na ngay for dog bu sedd sa xol, te mucc ciw ay ak ndog, sax ci jëf lu la war.
Toppal sa mag Mustafa, bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la, mat ñépp sëriñ te du wor. Yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur. Sa baay gën ñépp tab yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Sa baay gën ñépp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mos yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeewa ka lor. Am na foo xam dafa wax ni amub yaree tax ñu xëy fab nit ni teg ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Mu mel ni kon loolu yi sëriñ bi wax mooy kër gi, yar bi, ku ko yóbbu yóbbu nga lépp, ku ko fi bàyyi it yóbbuwoo dara. Sëriñ bi jox ko itte loolu, wax na ne xam-xam lu mu bari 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 bu àndut yar ay coono rek lay indil nit ki ak i lor. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Wax na ne xam-xam lu mu bari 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 bu àndut ak yar dafay yóbbu nit ki ci ay lor ak i coono rek. Waxit ni ab yar bu ko nit xase am dana nëbbu, bu fekkee ne dafa réer yar bi dana ko nëbbal réer ga. Bu fekkoon dafa bokkoon ci askan wu ñu daan xeeb, bu amee ab yar loolee yar bi dana ko nëbbu. Mooy xamdan liman jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubxa nasabi. Sëriñ bi jox ko kon itte ju kawe, ndax téere boobu ñuy wax Masalikul Jinaan te mu tënk ko ci ñetti bunt. Buntu ñetteel ba mi ngi ko def ci ay teggin ak i ngëneel. Wax na ci njëlbeenu bunt boobu ni na nga xam ne li gën ci lu nit di waaje, li gën ci lu nit di waaje mooy ay teggin, ab yar ak i teggin. Ndax wax na ni ci ay teggin la nit di àgge ci Yàlla, waaye du leneen. Li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaan. Wax na ni képp ku bëgg a àgg ci Yàlla te amoo ay teggin ab dof nga. Wax na ni képp ku jóg ni dafa bëgg a àgg ci Yàlla te àndul ak i teggin dafa dof. Fa kullu man bi xayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Wax na ni képp ku wax ni dangaa bëgg a egg ci Yàlla te bëgg faa yóbbaale ak ñàkki teggin ab dof. Sëriñ bi wax ni wax nañu ni teggin bu ñu xaajoon diine ñetti xaaj, ñaar yi mooy ay teggin la, ñaar yi diine bu ñu xaajoon ñetti xaaj, ñaar yi ay teggin la. Léegi nag mu ni nag teggin dañ koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi mooy teggin yi war a dox diggante nit ki ak boroom, bi ci des mooy teggin yi war a dox diggante nit ki ak nit ñi. Mu wax nag ni bi war a dox diggante ak nit ñi moom la ñuy tuddee al adabu zahir, mooy teggin yi feeñ. Teggin yi war a dox diggante ak boroomam moom la ñuy tuddee al adab al batin, mooy teggin yi nëbb. Waaye da di dañuy jàppalante. Boo rafetalee teggin yi war a dox sa diggante ak sa borom moo la mën a yóbbu ci nga mën a doxal teggin yi war a dox sa diggante ak nit ñi. Waaye bu lee rafetul sax lii du mën a rafet. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku bàyyiwut wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, ñàkk lekk gi ngay ñàkk lekk ci ni dangaa woor ak ñàkk gi ngay ñàkk naan ngir ni dangaa woor, suñu borom amul soxla. Suñu borom amul soxla ci ñàkk lekk gi, amul soxla ci ñàkk naan gi, waaye la muy def ci yow la am ci moom soxla. La muy def ci yow nag mooy def ci yow jikko ju rafet. Moo tax yonente bi ne képp koo xam ne bàyyiwut wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, Bàyyi ga muy bàyyi ak lekkam akuk naanam suñ boroom amu ci soxla. Kon damay jëkkee teggin yi nga xam ni moo war a dox diggante nit ki ak boroom, te bu ko rafetalee moo ko mën a yóbbu ci mu mën a jëf teggin yi nga xam ne mooy dox digganteem ak nit ñi. Waaye saabu nit ki rafetalu digganteem ak boroomam, keneen comme wax ni rafetal na digganteem ak moom it daf koy nax, ndax mënti nag, ndax nit ka ko bind di ko wërsëgal, may ko kàttan, lépp lu mu ragal mën ko caa musal, lépp lu mu bëgg mën ko koo may. Bu xamee loolu ba noppi mooy ko kum ne topp da koy topp, daf koy nax. Moo tax kon nañ jëkkee teggin yi nga xam ni mooy dox diggante nit ki ak boroom. Sëriñ bi limu ko bi muy wax teggin yi ci Masaalikul Jinaan, nekkul di limu teggin yi war a dox diggante nit ki ak boroom, ndax daa bari, waaye dafa indi lii ay ñàkki teggin, lii ak ñàkki teggin diggante nit ki ak Yàlla, loolu rek la lim. Tudd na ci 20 melo ak nangam yoo xam ni lu ci ne ak ñàkki teggin lay tekki diggante nit ki ak boroom. Waaye bu bëgg lim teggin yi limuwut, ndax lépp lu nit ki séq digganteem ak boroom, jullit bi lu mu séq digganteem ak boroom rek day dugg ci biir adab yooyu. Kon loolu du luñ mën a lim, waaye day indi lay ak ñàkki teggin mu indi ci 20 ak nangam yoo xam ni boo ca muccee mën ngaa muccee ci des. Kon sëriñ bi ci Masaalik bi muy lim, bi muy wax teggin yi diggante nit ki ak boroom, nekkul di lim teggin yi, waaye lay ay ak ñàkki teggin la wax, bëgg nit ki fexe caa mucc, bu ca xasee mucc rek léegi baax na. Wax na nag ni lu mëtta woyofal la, ndax képp ku ko ñaawal dañuy lay dàqu ci péew Yàlla. Ku ñaawal teggin yooyu war dox si diggante sa borom, lam lay jural mooy dañu lay dàq ci péew Yàlla. Te ku ne xam na dàq ci béréb boo xam ne yaakaaroo woon lu dul moom, la muy tekki ci nekk la ca nekk ci ay tiis ak naqar. Kon la mu jëkk a indi ni ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom mooy critiquer dogal bi Yàlla. Yàlla dogal ba noppi ngay nattale dogal bi ci ni xaj na bu meloon nii lay gën, mbaa bu ko doxale woon nee lay tane, mbaa bu meloon nii. Façon critique boobu képp ak ñàkki teggin lay tekki ci diggante nit ki ak borom. Waaye mu teg ci bu mat a bàyyi xel bu am solo, muy critiquer nitu Yàlla. Nitu Yàlla critiquer ko mën naa tax ñu dàq nit ki ci péew Yàlla. Yonente bi li mu wax mooy man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Képp ku ma noonul sama waliyu, te waliyu mooy ki jaamu Yàlla ba jege ko, képp ku ma ko noonul déclaré naa la guerre. Su borom moo wax loolu. Loolu xadiisu qudsi la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla moo wax ni man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Daa ngi wax nag lay may nit ki mu doon waliyu, te mooy sax ci jaamu. Wala yasalu wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Daa di wax nit ki nag jaamu wu ma lu ma gënal li ma farataal ci moom, waaye ginnaaw bu farata bi jàll, ginnaaw bu ko fonkee bu jàll ba noppi nag, wala yasalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu. Nit ki di du dañ di ma jaamoo ci ay nawaafil ginnaaw bu defee farata yi ba ma bëgg ko. Fa iza ahbabtuhu, su ma demee ba bëgg ko nag, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Maay doon loxoom yi muy jàppe, maay doon noppam bi muy dégge, maay doon tànkam yi muy doxe. Lépp lu ma laajee ci ma jox ko, lu mu musloo ci man ma musal ko ci. Dafa wax ne ku ma noonul sama waliyu déclaré naa la guerre. Daal di leeral kan mooy waliyu, ki nga xamante ne daf maa jox samay farata ba mu mat sëkk, mu continuer nag nawaafil yi di ko def. Waaye sëriñ bi bi muy lim ñàkki teggin diggante nit ki ak boroom, ba mu ne critiquer dogal bi Yàlla moo ci jëkk, da caa teg ni naka noonu critiquer wali nitu Yàlla.
Loolu bokk na ci lii tax ñu dàq nit ki ci péew Yàlla. Waaye mu ni bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak boroomam ba tey, suñ boroom tànn ni nii la, yow nga am leneen loo tànn jàpp ni noonu la. Mooy suñ boroom tànn ba ni nii la, nga am leneen loo tànn jàpp ni noona la, loolu la wax ni du ay teggin diggante nit ki ak boroomam, te loolu mën naa tax ñu dàq nit ki ci péew Yàlla, ñu dàq diggante moom suñu boroom dàq. Dafa wax ni bokk na ci ñàkki teggin diggante nit ki ak boroom, rawatina murid bi ki nga xamante ni dafa jóg rek ni ngërëmu Yàlla képp a ko ñor. Bokk na ci la nga xam ne ñàkki teggin diggante ak boroomam muy gestuwaat nit ñi ci dara, moo xam am lenn lu muy xayma ci ñoom la, mbaa am lenn lu muy ragal ci ñoom, mbaa am benn njàmbat bu muy jël di leen ko jox jàpp mën nañu ko lijjanti. Loolu la wax ni ñàkki teggin la ci murid bi jóg sóobu ngir di wut ngërëmul Yàlla. Yooyu yëpp fokk nit ki dindi ko ba mu set mu doog a mën a jàll. Mu ni bokk na ci ñàkki teggin ba tey diggante nit ki ak boroom, xéewal yi la suñu borom defal, xéewal yi la suñu borom defal nga di ko jëfandikoo, xéewal yi nga di ko jëfandikoo te jubluwoo ci ak topp Yàlla, mbaa jubluwoo cee jaar ngir topp Yàlla. Day bëgg nit ki ba ci buy lekk, buy naan, buy solo, buy jaxasoo, lu mu doon rek ne ci yéene ak topp Yàlla, mbaa mu yéene cee jaar ngir mën a topp Yàlla, dëgërlu ngir mën a topp Yàlla. Waaye nee na jëfandikoo ko rek daal dem, bu lekk jotee nga lekk ko rek dem, nelaw jot nga nelaw rek dem, te jubluwoo ci, yéene woo ci ak topp Yàlla, yéene woo ci jaar ngir mën a topp Yàlla. Loolu la wax ni ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom. Naka noonu xéewal yi suñu borom def, Yàlla day def lu mu tere jaam bi rek daganal na ca pegg ba lu ko mën a wuutu. Mun nag yi Yàlla daganal nga jël ko di ko jëfandikoo ba noppi bañ a moytu ya mu araamal, loolu ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom, ndax day mel ni dara laa ñurut ci li muy rëdd, ligne bi muy rëdd dañ ne dara da ciy ñurut, moo tax nga jël lu dagan bi ba noppi jël lu araam di ko ci boole. Naka noonu sëñ bi lay wax ni bokk na ci ñàkki teggin diggante nit ki ak borom. Murid bi lay wax de, murid bi jóg, waxut nag murid tur nii rek, waaye murid diggantaan boo xamante ne ngërëmu Yàlla ko ñor. Bokk na ci ñàkki teggin diggante ak borom muy nelaw bëccëg te foogutoon ci guddi gi. Boo fekkee da ngaa fanaanee xoole ci guddi gi, dagan na nga nelaw bëccëg, yow dagan na ci murid bi mu nelaw bëccëg, waaye nag bu fekkee fanaane wuti xoole ba noppi bëccëg bi mu am ci heure bu muy tëju di nelaw, neen loolu du ay teggin digganteem ak borom. Waaye nag waxuma murid tur de, murid bi nga xam ne ngërëmu Yàllaa ko ñor te mu dëgg ci moom, ku ko sëñ bi wax na toujours. Naka noonu tëdd fenn dafa xaar ay nelaw, ginnaaw nga xam ne ngërëmu Yàlla dong nga la ñor ba nga jaayante ko, tëdd fenn di xaari nelaw di benn benn lu nga daj ko ngir bëgg nelaw, loolu la wax ni du ay teggin diggante ak borom. Dafa war nekk ba nelaw not ko, mu nelaw te saa bu jógee jóg. Jamono bu ne danaa di wax ne liy farata ci ay nelaw mooy nelaw yi nga xam ne dangaa gëmeentu nelaw, kenn fëggul dara, dara yeewu la, nga dem ba jekki-jekki rek nga xefet yeewu, loolu farata nelaw jeex. Saa boo xëccaatee sa mbàjj rek bakkan dikk. Waaye farata ji nga xam ne boo ko defutoon mu lor la mooy nelaw yi nga xam ne bi nga yeewoo kenn yeewu la, nga nelaw mu jàng jekki yeewu, nu mu toll rek doy. Sëriñ bi wax na ne bokk na ci ñàkki teggin diggante murid bi wut ngërëmul Yàlla ak diggante ma boroom, bokk na ci ñàkki teggin diggante ma boroom muy nelaw guddi ajjuma. Bu ñu ne suba la ajjuma, guddi googu yi nelaw ko nee na du ay teggin diggante nit ki murid bi ak boroom. Yaakaar naa wet googu la ñi fi ñàkki teggin boobu dañ bari, ñi fi amuti teggin. Waaye wax na it ni ba ci maamoom lii sama yëfa mbaa lii daf may lor sax, baat yooyu sax murid bi daf ko war di moytu diggante ma borom. Maa ko moom képp ko wax, bul jàpp ni moom nga dara, bul jàpp ni lenn da lay lor. Bàyyi gi ngay bàyyi xel tawxiid, bàyyi xel Yàlla, bàyyi xel ne lépp moo ko moom, bàyyi xel ne lor ak njariñ lépp ci moom la bàyyi ko, dana tax baat yooyu doo ko sañ jëfandikoo. Nee na du ay teggin diggante nit ki ak boroom. Waaye woyofal jullit mbooloo nga xam ne boo ko fekkee baax na, boo ko fekkewul baax na.
Léegi da ngay wax xaar rek ba waxtu jot nga daal di fu mu la fekk rek nga kabar daal di julli julli mbooloo ñu réewale noonu rek. Nee na loolu du ay teggin diggante nit ki ak borom. Waaye naka noonu nag naafila guddi nga tëpparle guddi yu baree bari rek di ñàkk naafila guddi sax, nee na loolu du ay teggin ci diggante murid bi ak borom. Lu metti metti day bëgg dalay digal ci biir tere bi ne lu metti metti donte ñaari rakkaa la sax na nga jóg def ko. Boo demee ba mënoo ko jóg sax ci guddi gi lu mu tuuti rek toog ab jataay sax fàttali ko Yàlla. Waaye tépparle bañ a naafila guddi la wax ni bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak borom. Ba ca des mooy inkaar ak critique soriwul ñoo bi ma waxoon rek, mooy weddi wàllu yi ba noppi na ak di wut lu la jegeñal buur yi àdduna yi. Lu ci ëpp ñooy faral di ànd kay weddi wàllu yi lu ci ëpp boo ko xoolee diggante mag buur yi àdduna yi dana ci doxee doxin boo xam da ngay mujj sax am kersa. Lu tax mu weddee nitu Yàlla ki nii ba noppi nitu àdduna ki mu gëmee ko ne. Sëriñ bi dafa wax ne weddi wàllu yi ak jegeñ lu sàkkoo jegeñ nit àdduna yi bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak boroom. Ba ca des mooy woote ay maqaama. Tasawuf bii sëriñ bi doon jàngale ay woote benn maqaama bokk ci. Day bëgg nga doon jaamu Yàlla boo xam ne li sunu borom di digle da nga cee nekk, la muy tere nga di ko bàyyi. Waaye bu fekkee nit ki jóg jëm ci Yàlla, la koy jëkk a ñor lépp mooy ay gént ak ay kusofaat ak ay nangam nangam, yooyu yëpp nee na du ay teggin diggante nit ki ak borom. Borom xam dañuy wax ni kashfu bu Yàlla defal nit ak mu tàggatal ko jaww ji lu ne nit ñi mën ko ci moom, ak muy ñaan muy nangu, yooyu yëpp moo wërsëg wii ñooy tekkiwul ab cër diggante nit ki ak borom, tekkiwul ñàkk amu cër diggante nit ki ak borom. Ñaan mu nangu ak kashfu ak Yàlla tàggatal la jaww ji, loolu mbirum boppam la moo xam ne su borom mooy xool ku ko neex mu defal ko. Ndax yonente bi ñuy wax Suleymaan ko tàggataloon jënn yi ak nit ñi ak njanaaw yi, tàggatal ko ngelaw li, te bokkul ci ulul azm. Isa ibn Maryama amul jabar, amul doom, amul kër, amul fenn ab néeg, te ci ulul azm la bokk. Kon lee mbirum wërsëg la, mi ngi mel ni wërsëgu Yàlla may. Waaye kon sëriñ bi nee na woote yenn maqaama bokkul ci ay teggin diggante nit ki ak boroom. Kon loolu yi li ma waxoon léegi rek nekkul di lim teggin yi dox diggante nit ki ak boroomam, waaye ñàkk lay ay ñàkk teggin ci la tudd 20 mbir ak nangam yoo xam ne boo fexee ba mucc ci mën a mucc ci yu bari. Bi mu demee nag bay dugg ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak nit ñi, te loolu moom la tas leeral ko ci téere bi ñuy tuddi Nahju Xadaayil Haaji. La teggin ya mu cay wax mooy yi war a dox diggante nit ki ak doomu aadama yi. Loolu moom lu ci ëpp def ko détaillé, moo tax xaj na mooy tomb yooyu yi may tudd yi ma ciy tudd mooy gën a gudd li ma tudd ci tomb yooyu ñu weesu. Ndax lee moom dalaa wax rek lay ay ñàkk teggin, tudd ci 20 mbir ak nangam yoo xam ñàkk teggin la diggante nit ki ak borom, waaye boo ci xasee mu ci mën a mucc yu bari. Lay ay teggin ci diggante nit ki ak borom nag loolu dund luñu mën a lim. Kon ñu dugg ci teggin yu feeñ yi nga xam ni moo war a dox diggante nit ki ak Yàlla, te julli yi ak koor yi ak sikar yi yu baax yi lu mu bari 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 bari, li fekk melokaan yi ñëwagut rek résultat bi ñu soxla na amagul. Melokaan yooyu muy doxal ay teggin ci diggante sa borom, doxal ay teggin ci diggante ak seen morom. Te sëriñ bi njëlbeen bi mu wax ni la ci jëkk mu tënk ñetti baat ni tariixatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqiirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. Yërëm gone ba mel ni woy juram wi ko jur, mag mu ne nga wekk ko ba jàppee ko ni sa baayu bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni sa jëmmi bopp. Loolu daf ko wax ba noppi nag leeral nan lañ koy defee ci biir. Ba muy leeral noo yërëme gone, dafa wax ni gone na nga ko yërëm, bul ko dencal dara, wépp yiw woo xam ne lii aw yiwam la, mu yiwu àdduna mu yiwu alaaxira, bul ko ko dencal, na nga am ci moom yërmande ba di ko jox. Waaye yërmande mooy lan? Lan la borom xam-xam yi tuddee yërmande? Yërmande yëg-yëg la buy nekk ci xolu nit ki, Muy yéene njariñu, yéene jariñ nit ki ak yéene mu mucc ci lor. Nga xam ne loo xam ci njariñ rek yéene nga ko, lor it yéene woo ko ci dara, la ngay bëgg mooy mucc ci lor yépp. Yëg-yëg boobu nit ki yëg ci xolam, loolu la ñuy tuddee ar-rahma. Moo tax nit ki mënta nekk rahim mukk mukk te du ginnaaw bu amee yëg-yëg boobu da lam ca man lépp daf koy def. Ginnaaw boo amee yëg-yëgu yéene nit ki njariñ, yéene mu mucc ci lor, la nga man ci lu ko may njariñ lépp da nga koy def, la nga man ci lu ko musal ci lor lépp da nga koy def. Lu ko mooy desu ko tuddee yërmande, lu ko mooy yëg-yëgu kese bi du nekk yërmande. Bokk na ci yërëm gone yi, gone bi nga jëflanteeg moom jëflanteen woo xam ni du la ragal waaye daf lay bëgg. Jëflanteeg moom jëflanteen woo xam ni du la ragal waaye daf lay bëgg, dana la wormaal bëgg la. Loolu bokk na ci rafet ci teg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan romb xale yi mu nuyu leen, daf daan kaf ak ñoom, di sëgg sax ñaari sëtam di war ci kaw, di dàq mel ni ku war seen gileem, mu naan leen ni'mal jamalu jamalukuma, am ngeen gileem bu baax, seen gileem gi amul morom. Dañuy war ci kaw di dàq mel ni ku war ci seen kaw fas. Waaye loolu lépp nag dañuy bëgg ci nit ki mu koy jëflante digganteem ak gone yi. Wekk mag, sëriñ bi détaillé ko, mag nag day ñetti mag. Fa am koo xam daf laa mag ci ay at, am ku la mag ci xam-xam, am ku la mag ci daraja ju ko Yàlla jox, daraja ju ko Yàlla jox. Ñett ñépp nag diine dafa bëgg nga war maa leen. Ku la mag ci ay at, kii daf laa mag ci xam-xam, kii daf laa mag ci daraja ju ko Yàlla jox ak ndénkaan yu mu ko dénk. Bu ko defee njàngale mi ci sëriñ bi jàngale ci nooy wormaale mag mi la mag, bu la magee ci at képp, bul toogandoog moom ci kawub lal, bu lal bi dee benn bàyyee ko ko te toog ci suuf. Naka noonu boo toogee moom nga bañ a toog sës rëkk ci moom, looy dëddul ay teggin, sës rëkk ci moom ba xaw koo xatal, looy dëddul ay teggin. Boo toogee ak ku la mag nga bañ a toogee moom ci kaw lal bi ba noppi bañ a sës rëkk ci moom, waaye nga daan ko tuuti, may ko distance. Loolu sëriñ bi daf koy digle. Waaye ba tey muy wax yet ni boo toogee nekkee ak ku la mag ba aw ñam ñëw, aw ñam fexeel ba bul jëkk a soññe, bu dee ak naan bu ko jëkk a soññe na nga ko bàyyi ci loxoom ba mu joxe ndigal moom. Waaye mu ne it la gën ca ñam wa it dee ko ko bàyyi, la gën ca ñam wa dee ko bàyyi. Waaye nag wolof yi nag ci sunu mbaax nag dañuy àgg ci isaar googu, dañuy àgg ci buñ bokkee kilifa nag bëgg a dagg lépp di ko ko tegal, te dagg boobu it maanaam dana am ñum gënal waaye gënalul ñëpp. Moo tax day mel ni bi la sëñ bi ne na nga ko li gën ci ñam bi na nga ko ko jox, waxul rek ni dee ko dagg tegal ko. Bu fekkee ni mag la moo xam ne dagg gi jafe na ci moom nga dagg ko tegal ko, loolu kenn bañu ko. Waaye nag am na nu muy demee nga ñàkk koo dagg moo koy gënal, ndax mën naa am loolu dana ko xatal te du la ko mën a wax. Loolu it lu am lu mat bàyyi walla xel la ci biir njàngale mi, ndax bu ne na nga ko li gën ci ñam yi na nga ko ko tànnal, nga jàpp ne kon da nga koy war a dagg di ko tegal, di ko dagg di ko tegal, te mën naa am doonu lu gënal ñëpp. Loolu it daa mat di bàyyi xel. Bu dee mag moo xam nag dagg jafe na ko, nga dagg ko tegal moom baax, waaye am na ko lay teraanga si diggante moom mooy nga ëffal ko rek te bañ koo dagg di ko ko tegal. Waaye mu ne du ay teggin it sa diggante ku la mag nga toog tàllal say tànk mu jëm ci moom. Loolu moom suñu borom defal na lu murit yi day mel ni dañ koo yaruwaale di ko doxe, tàllal say tànk mu jëm ci moom. Waaye bu ko ni jàkk it di ko jàkk di ko xool, loolu yaroon na ci mag ñi ba àgg ci dañu daan bëgg sax nit koo xamante ne kooku daanaka xamul ci li muy def dara, moom ñëw ni jàkk sëñ bi di ko xool ba buñ génnee mën leen ko leer. Waaye lu ci ëpp bu ñu mësaan jotaay ak moom, ñu ci bari ci mag ñi mënuñu laa wax dëgg dëgg nu mel, Ngir teggin yii la ñuy jëfandikoo, lii mu jàngale rek ne bul ko ni jàkk rek, teggin yi dañ koy jëfandikoo. Lu am solo it ñu bàyyi ko xel fii muy lii doon ay teggin ci noonu. Tubaab ba ak manqué la ko jàpp moom. Yéefar bi day bëgg booy wax ak moom nga ne ko jàkk di ko xool, boo sëggee dinaan kii dafa am lu mu nëbb moo ko tax a mel nii, waaye dafa am lu mu denc ci biir. Loolu it daa mat a xam ni teggin yi bokkuñ. Teggin yii mënuy jàngal sa diggante ku la mag ab jullit, waaye boo demee ba jàkkaarloo bi yéefar ba nga xam ne boo sëggee day jàpp ne dafa am tricage yoo làq, jër sa sëgg, boo sëggee da ngay manqué sa bopp, loolu ak manqué lay teg foofu. Mu wax ne ki la mag ba tey bokk na ci ay teggin sa diggante moom, lépp lu mu soxla nga liggéeyal ko, lépp lu mu aajowoo rek deg ko defal. Bu bëggee ko mu yónni jógal dem. Boo gisee mu koy gaaral képp jëkk mu di la ko wax, waxuma la nag mu di la yónni ngay gàntal, waaye boo gisee muy gaaral bëgg ko mu yónni képp day bëgg nga jóg dem doxali ko yónnente bëgg ngir jëm Yàlla. Loolu lépp sa diggante ku la mag ci ay at rek sax, ci lu dul muy duggagun ci ki la mag ci xam-xam. Ki la mag ci xam-xam ak kilifa gi nga xamante ne dafa doon sa kilifa ci wàllu gu mën a doon, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àdduna la, da caa dolli ci teggin yooyu mu njëkk a tudd ne boo toogee fi moom bul bari ab yëngutu akum pox, na nga def, na nga dal, na nga ànd ak dal boo jekkiwalee ak moom, te da ngay noppi bañ a bari wax. Boo toogee ak moom bul ree ree ju bari, boo demee ba mënu ñàkk ree na doon muuñ muuñ. Loolu mooy teggin yi war a dox sa diggante ak magum xam-xam yi, sa diggante ak sëriñ bi nga xamante ni sëriñu tarbiya la. Kooku nga xam ne moo la mag it, li la sëñ bi digal mooy lu mu la mën a béccingal na nga ko jéem a muñ, loo xam ci moom ci rëcc rëcc it na nga ko nëbbal, bul ko it mere, bul ko mere, ndax lu ëpp ci mag mi xam li mu war a xam na muy doxale sa digg ak moom, sa lu baax la la jublul, waaye jubluwul lu bon ba tax nga war ko mere, moo tax bu ko mere. Te loo mën ci faj ay aajo bi na koy def. Bu dee boroom xam-xam yi mu digal la ci ni la lay teggin sa diggante ñoom mooy dee leen siyaar bi, dee leen siyaar bi. Siyaar bi sëñ bi digle nag bokkut ak siyaar bi ñu xewal fii ci tariixa bi léegi, dañuy téléphone naan sëñ maa ngi siyaar, waaye toujours damay wax ne siyaar du ay wax, dañ koy def. Ziar mooy nga jóg ngir jëmmi nit seet ko. Dafa wax ne boroom xam-xam yi lay ay teggin si diggante ñoom mooy nga jóg di leen ziar ji ngir jëm Yàlla, ndax man jataay ba nga fay am lu mu gàtt gàtt mën nga faa déggee xikma boo xam ni mën naa defar sa àdduna, defar sa àllaxira. Moo tax jóg siyaare ji leen te am yéene jooju. Naka noonu nit ku baax kuñ la ne baax na rek dee ko siyaare. Sëriñ bi li gën a xar baax ci ay mbiram mooy li muy jàngale di ko wax noonu la, loolu la daan jëf. Ku mas a dégg ni ku baax la yónnee na ko addiya, war na siyaare boolem ñi ñu daan tuddee ay awliya fii ak ci gànnaar, ñiy dund ak ñi faatu, ba ci barab yi bàmmeel sax daan dem di ko siyaare ji. Li mu digle rek daf ko def, daf ko def. Dafa siyaare ji mbooleem nit Yàlla yi mu daan dégg ñuy dund ak ñi nga xam ni dañoo faatu, muy dem ca barab yi di leen siyaare. Loolu tax mu ni na ngay siyaare ji boroom xam-xam bi ak nitu Yàlla bi tey sàkku seen ñaan. Naka noonu teggin diggante nit ki ak xam-xam, ay teggin diggante nit ki ak jëmmi xam-xam. Xam-xam yan teggin nga war doxal si diggante ak moom mooy farlu ci di ko sàkku, farlu ci jox ko ak farlu gu mat sëkk. Naka noonu sa waxtu wépp nga jox ko xam-xam. Nit ki toll ci sàkku xam-xam na fa waxtu wépp mu jox ko xam-xam. Loolu nee naa ay teggin diggante ma xam-xam ci boppam. Ki toll ci sàkku xam-xam bokk na ci ay teggin diggante ma xam-xam mu néewal ay nelaw, waaye bëgg di nelaw nu mu la neex ba noppi bëgg am xam-xam bari mën ci nekk. Nee na fokk nga néewal say nelaw, fokk nga sawar bañ a tayal. Loolu teggiini diggante nit ki la ak xam-xam, nga bañ a tayal, amuk cawarte. Loolu moo waral am ñoo xam ne naan teg tarmusu kafe, saa bu ñu demee ba war a gëmmentu naan ci sëñ moom da lay wax ne la saa bu demee ba ngëmment dikkal la jógal nga julli ay rakka. Am na ñoo xam ne dañu naan boo demee ba gëmmentu da nga jóg daw. Am na ñoo xam ne la ñuy digg, waaye di dàq nelaw yu bari ak dàq tayal bu bari ngir jox xam-xam gëddaam bokk ci ay teggin. Naka noonu Wàññi say bëgg-bëgg. Waaw, nit ki bu fekkee ne rek daa toll ci sax xam-xam, bu fekkee bëgg-bëgg yi bari na, joxul itam jëpp xam-xam, boobutul la mu bëgg ci xam-xam du ko am. Moo tax du ay teggin nga bëgg xam-xam ba noppi lu ne nga bëgg ko waat, nga bëggaat ko ci pegg, da ngay gàttal say mébét. Naka noonu bu ngay sàkku xam-xam it nga toroxlu, nooy sa diggante ki lay jàng, nooy sa diggante xam-xam, nooy sa diggante ak ñiy sàkku xam-xam, woyefal sa bopp ba loo xamut laaj ko, te ku ko xam ko ne bul ko ko réyee laaj ak kum doon, moo xam ne ko mag wala dañ ko ëppale nangam wala dañ ko rawee nangam, lu mën a doon rek ginnaaw moo ko xam te xamoo ko, bul ko ko réyee laaj. Loolu bokk na ci ay teggin diggante nit ki ak xam-xam. Ba ci sëriñ bi day wax ni la booy sàkku xam-xam bokk na ci say teggin diggante xam-xam nga toog ci suuf bañ a toog ci kaw. Ñu jàpp culture boobu, ñu jàpp ko ni bokkut ak culture tubaab, ñoom ca kaw lañu toogee. Waaye sëriñ bi li mu digle laay wax fii mooy bokk na ci teggini xam-xam booy sàkku xam-xam nga toog ci suuf. Naka noonu sa itte jëpp nga jox ko, xam lu nga bañ koo yeexe di ko xaaral benn heure, jamono bu ne lu mën a nekk rek na nekk. Kon loolu mooy teggin yi aju ci jëmmi borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak jëmmi xam-xam ci boppam. Waaye noonu la amee ay teggin diggante nit ki ak wayjur. Ñaari wayjur dañ caa soxla ay teggin yépp nag, buñ ko boolee teggin yii nag nit ki jëfe ko mooy li ko mën a yóbbu mu àgg ci Yàlla. Waaye du julli yu bari, du koor yu bari, du sikkar su bari, ndax yooyu la muy def ci yow mooy jikko yii mooy tax nit ki àgg ci Yàlla. Ñaari waajur lam la ci jëkk a digal mooy la ñu lay digal nga def ko, la ñu lay tere nga bàyyi ko. Li ci suñu borom wax kenn mënu ci dal dara, laa taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Uffin dañuy wax ni kàddu gi gën a suufe ci luy nuru ak doye dal rek bu ko ko wax. Am na sax borom xam yu àgg ci ni waxuma la sax nga naan ko uffin, waaye mu wax ak yow ba noppi nga ñëkkal sa xar kanam sax dëgganul sa diggante moom, nga ñëkkal sa xar kanam sax won ko ni ko lii nga wax neexuma sax dëgganul sa diggante moom. Gëdd nag waxaale sax wala tanharhuma, booy wax ak ñoom fokk nga wax wax ju dal te tey te nag mokk toroxlu te am ci ñoom yërmande, di leen ko ñaanal yét nag, di ñaan Yàlla mu yërëm leen ni ñu la daan yërëme ba ngay doon ko def. Waaye sëriñ bi noonu la indee daanaka jamono bu ne damay wax ni nax ju mën naa yor àdduna. Société bu ne bu ñu ko fa yóbboon jàngal leen ko ñu doxal ko, mën naa defar yàqu-yàqu yépp. Mu indi ay teggi diggante nit ki ak ay àndandoo. Lam ca jëkk a digle mooy booy tànn àndandoo na nga ko tànn, booy wut àndandoo na nga tànn ñi ngay ànd, bul seet ku la neex rek nga ànd ak. Muy bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak ku bari ay xememteef. Day bëgg nga ànd ak nit dëgg ni. Mun la booy ànd fexeel ba bul ànd ak ku dul koo xam ni da nga dolli ko ci moom am xel wala ngay dolli ko ci moom diine. Kon day mel ni ab junj la boo xam na nga ànd ak boroom xam-xam bi la la jubloo wax foofu, mbaa nga ànd ak nit ku baax koo xam jàmm ko ci Yàlla. Moo tax mu ne la bul ànd ak ku dul ku lay dolli am xel mbaa mu lay dolli diine. Àndandoo bokk na ci teggin ñi ngay àndal nga bañ leen a nax, bu leen wax lu dul dëgg, bu leen dig dara ba noppi wor leen ci dige ba. Dige nag waxuma rek dige loo war a joxe, waaye dige ni dinaa fa ñëw waxtu sàngam sax, bul war dig boobu. Fexeel ba bala nga ne dinaa ñëw waxtu sàngam na nga xool ba man wax ko, te bu boobaa bu jubee na nga def la nga man ngir teew. Naka noonu loo leen digit na nga fexe ba dig yooyu bu leen ci war. Loolu bokk na ci lii rafet ab ànd, bokk na ci teggin yi nga xam ne kooku séqal seen diggante jamono bu ne day gën a ratax, waaye luy nuru ab ñagas ñagas du fa dugg. Te mooy bul ko nax, loo ko wax nay dëgg ci yow, bul ko dig dara it dig ba di dañ, moo xam digub dikk la seetsi ko wala digub jox ko dara. Jamono bu ne it ngay fexe bay rafetal sa jikko sa diggante ak àndandoo yi, di leen yaatal loo man ci loo jàpp ni mën naa xëcc seenu cofeel nga def.
Bu dee toog waxtaan leen bu seen xol set la baax na, bu dee am nga alal yoo leen mën a jox baax na, bu dee invité leen la defar aw ñam jox leen baax na. La nga xamante ni daal dana seral seen xol ci yow, jamono bu ne ngay def sa kem kàttan ngir seeni xol di sedd ci yow, mooy at tawaddud. Naka noonu bay wax ak ñoom it ngay nooyal say wax, ndax bari na xuloo boo xam ni ci waxtaan la tàmbali, waaye la tax mu weesu waxtaan dem ba ci xuloo mooy ñàkk jëfandikoo lii sëñ bi digle, muy nooyal say wax ak tànn kàddu yi ngay wax. Ba ci kaf, am na kàddu yi kaf yoo xam ne boo ko waxee mën naa jàqar bi xolub nit ki, mu daal di indi ab xuloo si diggante ak moom. Loolu lépp nag sëriñ bi daf koy jàngale ngir nit ñi mën a am dund bu teey fii ci àdduna am ko ëllëg. Naka noonu aaju lépp luy seen itte nga di ca taxaw, di leen liggéey, di leen jàppale loo mën. Boo defee njuumte bañ la def nga naa nga leen maa ngi jégalu, li ci ëpp ñaare boo ko xasee wax daal di mucc ci lu bare bare. Jégalu, maa ngi jégalu, boo juumee jégalu leen. Waaye nit ki sàkku ci yow dara, boo xoolee ba gis ni la muy sàkku yeyoo na ko, bul ko ko xañ, mooy bul doxee ak nay sa diggante ak àndandoo. Loolu bokk na ci liy rafetal ab ànd, bokk na ci ay teggin. Noonu la sëñ bi indee teggin sa diggante ak gan. Àndandoo yi jàll na, booy jur jàll, waaye gan gi nga xamante ni dafa ñëw war a dem, dafa am ay teggin yu mu bëgg nga doxale ko ak moom. Teggini gan la ci jëkk mooy nga yaatal ko. Dafa am bernde teraanga yoo xamante ne suñu borom moo ko waral ci nit ki, mu war ko teral gan gi, nga fonk ko. La jës mooy nga ubbi sa kanam diirub li muy nekk ak yow, yaatal ko ci sa kanam. Loolu ci li ci ëpp solo ci teggin yi war doxale ak gan ci la bokk. Noonu nag la indee ba tey teggin yi war dox diggante nit ki ak sëriñ buy tarbiya, ak cheikhul murabbi, ab sëriñ. Wax ni léegi foo toll na nga ko wekk, na ngay sàkku ay ngërëmam ci loo am jox ko ak di ko liggéey. Boo ko defee ba am xolam, mën nga am ngërëmul Yàlla. Waaye boo àndeek moom it nag, bul mel ni ko ànd ak sa morom, nga ànd ak moom ci wegeel, te mooy am na ànd, am na nooy ànd ak moom nga jiitu ca kanam leeral ni mi ngi ñëw, mooy doon ay teggin. Am na nooy ànd ak moom des gannaaw mu jiitu la, mooy doon ay teggin. Waaye am na loo xam ni ànd boo xam ne la fay ay teggin mooy nga làng ak moom, ndax noonu la koy bëgg. Jamono bu ne nag la situation ba laaj, yow yaa koy xam ànd ak moom noonu, ndax fu ne dañ fa soxla ay teggin ak nañ ko fa soxla. Waaye naka noonu it lépp lu mu digle nga gaaw dem defe ko. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne bokk na ci li gën a mën a ubbi diggante xolu sëriñ bi ak taalibe, mooy bu diglee nga ne ñokket dem defe ko. Sëriñ Saliou nag doon na waxtaan ak ñun benn bis, ne nu ngeen ne nu nit nag nga jiite ko ak yóbbu ko nag bokkut. Nit ki boo ko bëggee yóbbu, fokk da ngay teylu ànd ak moom di dox ndànk, nam ma ne nga doxe ko. Daal ni waaye mel ni diw rek su ma diglee mu ne ñokket rek daal ku dem ma dem, ku demul ma dem. Day bëgg bu fekkee ni léegi dangaa war a yóbbu nit ñi wan leen aw yoon, loolu moom doon ni naa dem rek defe ko, ndax soo ko defee it amagul njariñ. Waaye na nga teylu ba fexe ba ñii nga àndal mën ko def. Loolu daal na ko digal ci topp ndigal. Waaye bokk na ci ay teggin sa diggante sëriñ, lépp lu aju ci moom nga warmaal. Da nga warmaal soxna si boppam, da nga warmaal ay doomam, da nga warmaal bëkk néeg ba, da nga warmaal taalibe yi boppam yi aju ci moom sax. Ku ci aju ci moom sax na nga ko jox worma ju kawe. Loolu dana tax moom benn bés toq girmaan dana toq ci xelam jëm si ci yow, boo xam ne sa defar bu àdduna ak alaxira mën na caa sababu. Moo tax léppam da nga koy warmaal, doxalee ay teggin ci diggante léppam. Waaye fi mu toll sëñ bi teggin yoo ko mën a won, doomam yoo ko ñu ne yaa ko dóor, soxna sa ñëw andi ak paanu xeer ni moom gone yema ko sànni, wala ay mbokkam yu ko jege ñëw ni kii def na ma nangam nangam. Njàmbur yooyu bu bare xol bi ni mu waroon a ubbi ko si diggante ak moom mën naa fanq lu bare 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 bare. Moo tax dañuy bëgg nga wormaal ko, wormaal lépp lu aju ci moom, muy soxna si, muy doom ji, muy ay taalibe bopp yi aju ci moom ak i surgaam, ñëpp na leen wormaal. Loo mën nag ci hadiya nga joxe ko, ndax hadiya dafay Dafay indi ak cofeel diggante nit ak nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ma wax ne du ngeen tàbbi aljanna mukk te du ngeen a gëm, te ngëm mënta nekk it du ngeen gëm it te du ngeen a bëggante. Daal ni ma wax leen nu ngeen di def ba bëggante, ñu ne ko mu ni dee leen joxante addi, dee leen mayante seen kem kàttan. Kon waxuma sax diggante nit ki ak cheikhu murabbi, waaye diggante nit ki ak moroomi nitam lu mu man ci yëkkati ak may leen ko na koy def, ndax day ubbi xol yi ba ak bëggante mën a am, te boobaa loolu moo leen di tàbbal aljanna. Kon am na teggin yoo xam nag ni mu tënkee teggin yi waajur, tënkee ko tegginu sa diggante borom xam-xam, tënkee ko tegginu cheikhu murabbi, dafa am teggin yoo xam ne sa diggante xamatu na si ñëpp. La ci jëkk mooy nga jëkk a tegginu sa diggante sa bopp, warmaal sa bopp. Warmaal sa bopp nag bokk na ci nit ñu nelawut ngay nelaw ci seen biir, nee na li mën a yàq daa bari. Loolu nee na du warmaal sa bopp. Nit ki bokk na ci warmaal boppam, boo nekkee ci biir nit ñu nelawut boo fa nelaw na. Naka noonu teggin yi nga xam ne sa diggante nit ñëpp nga ko war a doxale. Bu dee fii ab tappi la, waaye mënoon nañoo toog ci suuf, nga toog lu yàgg ba sa yére takk suuf. Booy jóg na nga jógee am xel, na nga jógee ab yar, nga jóg ndànk buuf sa yére ba randu. Waaye nee na bul ñokket rek jëri suuf si ci kanami nit. Sëñ Saliou mas na da koy nettali ne dafa am koo xam ne sëñ bi daf ko yónni ni ko demal wol ma sa baay diw, mu ni bëreet. Ba mu ne bëreet ba sëllëx leen suuf si, sëñ bi ni ko kaay, waaye ba ci nam daan doxe ak ñoom melokaan bi rek ab yar lool, dañ ko kaay, mu ñëw, mu ni ko boo nekkatee ci ay nit bay jóg ngay buuf say yére ba sori doo ko def, waaye bul jekki-jekki rek ni ñokket rek sëllax leen suuf si. Noonu rek la ko waxee ci tey. Mu ni ko tuub naa ko Mbàkke, daal dem. Ba mu demee woo mag mañ ko doon wooloo, waaye jiitu di daw di daw. Ba mag ma ñëwee di sëkk sëkki ba sëriñ bi bi muy wax ak moom xawu koo mën a tontu ngir di xeexe. Sëñ bi woo ko ni ko bu ñu la woolootee mag da nga koy bàyyi mu jiitu dox ni mane, nga dox topp ci ginnaaw, waaye doo ko woo rek jiitu di daw mu topp ci sa ginnaaw ba xamut li muy def ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Nee sëriñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tuubee moom amut solo. Tuub de baax na, waaye tuub tuubee nag amut solo. Mooy jamono bu ne nit ki na fexe bay moytu loo xam ni fu mu toll rek day tuuba ka jéggalu, loolu di bokk na ci ay tegg nga di ko moytu. Noonu day wax ni ba tey bokk na ci ay tegg nit ki bañ a foqale, bañ a bëgg aw ñam ba ëpp. Bëgg aw ñam ba ëpp foqale day yóbbu nit ki ci ñàkk tegg, da ko yóbbu nit ci ñàkk tegg. Ndax man maa ngi fàttaliku ci loolu dañ ci yar nit nag, dañuy yar nit ki ci mu bañ a foqale. Man sëriñ Souhaïbou bi dafa ma daan woo tiim añ bi nii di añ, ma di ko ëpp, ma jànge ca lu bari, ndax seetlu naa ne kanamam du ko weesu, du yóotu fu ko neex jëlee jëf. Waaye nag ëpp naa ko it muy añ ba noppi daal di joxe ndigal ni ñoo leen jël ndab ñu jël ko yóbbu, man ma continuer ba teg sax mot ma waxtaan. Waaye loolu booba it naqari na ma loolu, ma jàpp ne daal lii moom kenn xamul lu muy tekki, ndax sëñ bi bi mu noppee dafa joxe ndigal rek ñu jël ndab. Waaye la ma jariñ nag man jamono bi ñu toll mooy mën nañoo teg fii lu leen neex ci aw ñam lekk ko te du ma ci am xeymteef, maanaam ñàkk xeymteef boobu ma ñàkk xeyam ci dara. Sëriñ bi li muy jox wax ne fokkule ci aw ñam ak ñàkk tege li teg fii, toog naa fi ci kër Sëriñ Saliou, sëñ bi julli ba noppi ci jàkka ji, daal di bi mu sëlmalee war a dem, daal di taxaw daal ni mën ngeen a taaxeer lu tuuti ñu andi leen ndab li ngeen barkeelu ci. Kili ay mbooloo fa nekkoon yoo xam ne ñu ngi kaalaw mel nañu war a mel ci boo ko gisee, waaye ba ñam wa ñëwee daal am na ñoo xam ne dañu cëppét rek li ca kaw daal daw. Nga xam ne kon li sëriñ bi bañ ci ak fokkule ci aw ñam dana feeñ ci benn benn nit ñoo xam ni yaruñ leen ci, tàggatuñ leen ci loolu. Am na ñoo xam ne ndab daa ñëw rek ñu jëkkante kaw, te fekk moom ci daara ji ñu nekkoon rek dañuy yar gone yi ci liñ daan li ñuy tudde giiroo tam xewoon ci donge yi bu bari. Donge xel ko xamu ko fi mu toll, xamul giir, ñëpp dañ naan teg toog. Sëñ bi day bëgg gone gi ñu bañ a ber gone yi kepp kepp, ndax bu ñu leen beree jëfi gone dañuy jëf, waaye day bëgg mag miy jëwriñ ci bu ñuy lekk na ànd ak ñoom di lekk. Bu ko defee dañuy sukk mu tey xool ba xam ku des, ba ñëpp teew, ñëpp téye seen loxo, mu ne bismillah, ñu tàmbali di dund normal. Waaye giir xamul.
Te loolu lépp nag ab yar la bu ñu yare nit ki mu bañ a foqale ci aw ñam, li mu yàq di bari. Noonu la sëñ bi jàngalee ay teggiin ci wax, teggiin yi waxante mooy fexe bay wax wax ju nooy ci lépp nag, bañ a naqaral nit ñi ci yëkkati sa kàddu di leen wax loo xam ne da leen di yëngal. Ndax dafa am benn am na boroom xam-xam bu wax ni képp kuy wax ak nit ñi, rawatina kuy waaraate, war ngaa jëflanteeg ñoom, wax ak ñoom ci kàddu gu nooy. Ndax suñu borom ba mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna, da leen ni wa quula lahu qawlan layyinan, daal di wax te yow mi waaraate mën ngaa waat ni gënoo ñaar ñee muy Muusa ak Haaruna, ndax ay yonent lañ. Ka ngay waarit mën ngaa waat ni yeesul Firawna, ndax mënta bon ba àgg fa Firawna àggoon ci mbon. Kon jamono bu ne yow mi waaraate del jëfandikoo sax kàddu gu nooy. Waaye mu ni sëriñ bi day bëgg ay teggin diggante nit ki ak ñi muy waxal. Nee na waxoo dëgg mbaa baatu fen nga mbaa juum nga bu ko wax kenn, ak donte gone la bu ko wax. Waaye loolu lu am solo ndax daanaka nit ki ni nga jëflante ak moom noonu lay jëflante ak yow. Boo dikkee wax ko kàddu gu ñagas, da ngay yëngal xolam mu jóg wax la kàddu gu ñagas. Bu boobaa la nga doon lijjanti dara du ci lijjanti ko. Moo tax day bëgg benn baat bu koy merloo donte gone la nga bañ ko wax. Ndax gis naa ñu taalif ay téere, ku taalif ab téere daal di jël ab kuréel ñoom ñëpp mu dal ci seen kaw ni kenn baaxu ci. Ma gis keneen ku mel ni moom jël ab téere bind ne ko yow itam say sëriñ kenn baaxu. Mu mel ni loolu bu fekkoon ne jàngale xam-xam léegi amatul njariñ léegi, ndax dangaa dikk ni mbooloo mi yéen nekku leen ci dëgg, mbooloo mi dikk ni yow itam nekkoo ci dëgg, mu jeex, yow itam nekkoo ci dëgg rek mu jeex. Li mu yàq li bari. Moo tax teggin yi sëriñ bi jàngale lu mat a bàyyi xel la, di ko jéem a jëf ngir dara mën a jàll. Noonu la jàngalee teggin ni diisoo yëglu, te mooy booy dugg ci néegu jàmbur nga bañ a jekki-jekki ni saraax dugg. Ndax yëglu daa doon ab ponk bu am solo ci liy jokkale diggante nit ak nit. Nit ki ni mu yëgloo rek danañ ci xame ab yaram ak i tegginam, danañ ci xamee ak niteem ni muy yëgloo doog a dugg si rek. Bala moo dugg si rek bu yëgloo rek danañ ci xame lu bari ci yooyu. Mu doon lu war ci sharia. Araam it ci nit ki muy jekki-jekki ni bañaax ci nit dugg ci néegu nit te yëgut, loolu dafa war. Suñu borom dafa wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Mooy bu leen dugg mukk néegu jàmbur te du da ngeen a yëglu nuyoo. Kon nuyoo day farat. Ni ñu ko bëggee nag mooy nga wax ne assalaamu aleykum, daal di ne ndax mën na maa dugg. Assalaamu aleykum mën ngaa wax bu la neexee ndax mën na maa dugg. Buñ la waxee nga dugg nga dugg, buñ la nee bul dugg nga bàyyi. Ndax dafa am ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ci buntu ba naan ma ndax mën na maa dugg. Yonent bi wax ki mu nekk la ne ko demal nga jàngal ko ni ñuy nuyoo, nee ko na wax ne assalaamu aleykum a adxul. Ba ko waaj a déggee daal di ne assalaamu aleykum a adxul, ñu door ko ne bismillah. Waaye yëglu képp des na ci xamee nit ak nit ki ak ab yaram. Waaye la waaja doon wax ni jikkoy ganu dof, booy ñëw doo yëglu, booy dem doo tàggoo. Loolu nit ku ne war na koy moytu. Booy ñëw doo yëglu, booy demit doo tàggoo. Da ngay yëglu, booy demit yëglu. Ba ci asalaamaaleykum jooju ñu bëgg ci njëlbeenu nuyoo, dañoo bëgg boo demee bay départ war a demee nga ne asalaamaaleykum, nga joxewaat ko. Kii diisoo it li xew lu ci bari ci li xew léegi, nit ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu wax asalaamaaleykum seen benn tànk nga ci bitti bi ci des ci biir néeg bi di tax nga xam dañu naan bañaax ne asalaamaaleykum. Waaye fekk dañuy bëgg, waxuma la sax nga naan bañaax naan asalaamaaleykum, waaye dañuy bëgg nga bañ a taxaw sax jàkkaarloo ak bunt bi ba di leen seen. Da ngay taxaw ci pegg bunt bi ci wetu ndijoor bi, mbaa nga taxaw ci pegg bee ci wetu càmmoñ, daal di ne asalaamaaleykum ni tekk déglu. Loolu Abu Daawuda moo nettali benn xadis jële ko ci ku ñuy wax Abdullah ibnu Busr radiyallahu anhu, mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def mësa ñëw ci ab buntu di nuyoo, du jaakaarloo ak buntu bi direct ni, waaye day taxaw ci peggu ndijoor bi mbaa mu taxaw ci peggu càmmoñ bi. Kon loolu mooy yoonu nuyoo ni asalaamaaleykum. Bokk na ci teggi ni nuyoo yi ba tey yëglu. Boo yëgloo ñu ne la kooku, lu mel ne boo fëggee ñu ne la kooku, nga bañ ne mën a rek taxaw, mën a neel mën a diw, nga wax mën a diw. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu day nettali ni damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bor bu sama baay amee woon, di ci waxtaan ak moom bor bu sama baay amee woon. Bi ma fëggee bunt bi, ne yonente bi kooku ko mu nee ma ne ko mën a, nee na yonente bi ni mën a mën a, mu mel ni li ma wax neexewu ko noonu daal, mën a mën a mën a mën a ana ana. Bokk na ci teggi ni yëglu it nga wax ñetti yoon asalaamaaleykum bu Yàlla dogalee, wala nga fëgg ñetti yoon, ndax yëglu ak nuyoo bokkuñ, suñu borom ñaar yëpp la boole nag, hatta tastanisu wa tusallimu. Kon fëgg mën naa nekk ab yëglu la, waaye nag asalaamaaleykum dañ ko soxla ab nuyoo la. Léegi boo ko waxee ñetti yoon nag te jàpp ni dégg nañ la te kenn wuyuwu la, léegi da nga war a dëpp waxal salaamun aleykum ñetti yoon te taxaw noonu suñu bajax daan jàngale. Bu ko defee day dugg ci biir loolu yëglu ba ci jóg war a seeti nit këram. Jamono bi ñu toll ni téléphone xew na, nga téléphoné ko ne ko dama fa bëggoon ñëw heure sàngam, ndax dana ndax jub na la, ndax dina baax ci yow, ba mu xool ba xam ndax heure boobu dina baax ci moom. Loolu lépp bokk na ci teggi ni yëglu, nga téléphoné yëglu, laaj heure bi nga xam ne dana baax ci ki ngay seeti ngir nga bañ koo yàqal ay yëngutoom. Bu fekkee mënoo jokkoo ak moom mubasharatan, war ngaa mën a jokkoo ak ku sës ci moom koo xam ne dana la war a mën a wax ay programme am ak waxtu yi nga xam ne boo ñëwee doo ko yàqal ay liggéeyam. Waaye des na ci dégg it ba tey jokkoo ci téléphone. Dana am ñoo xam ne dañuy téléphone rek ni kar ba nga jël ñu la kooku, te fekk ne lay teggi ni téléphone yi moo ko fëgg ñu ne boo fëggee ba kooku wuyu la, da nga ko war a wax ne ko mën a diw, diw laa soxla. Xanaa lay tax ngay wax ne kooku kan la de mooy dangaa bàyyi woon sa appareil ci béréb woote ca nit jël, kon sañ nga ko ne kooku, waaye bu dul loolu luy tegee nga jékki-jékki rek woo nit ci appareil ba noppi naa kooku. Naka noonu it mu bañ a yam rek ci sonné téléphone bi, waaye bu sonné it nga wax baatu asalaamaaleykum, ndax hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Waaye am na ñoo xam sax bu ñu nee kar jël rek diw daa tàmbalee wax. Léegi loolu wàcc na teggin yi nga xamante ne moom la si doon jàngale ci yëglu ak nuyoo, ndax yëglu mbirum boppam la, waaye nuyoo nag meneen mbir la moom tam. Bu dee nag ay teggin ci sa diggante ak sa waa kër, sa njabootu bopp gi nga dëkkal, nga xam ne dañuy dugg ak génn suba ngoon, ñoom dafa am ñetti waxtu yu leen suñu borom wax ni leen bala ngeen koo dugg ci seen kilifa boobu na ngeen yëglu ñetti waxtu. Bu dul loolu dugg ak génn mën na nekk. Ñetti waxtu yi mooy jëkk julli fajar. Nit ki loo jaxasoo jaxasoo moom, loo duggante duggante ak moom, jëkk fajar bul jekk-jekk mukk ni bañaax ci néegam te yëgloo ak lu ngeen jaxasoo jaxasoo. Nit ki loo duggante duggante ak moom, loo jaxasoo jaxasoo ak moom, gannaaw tisbaar heure boobu day heure dallu, bul jekk-jekk mukk ni bañaax te yëgloo. Loolu moom mi ngi wax ñi dëkk ci kër gi di jaxasoo bu dégg bëccëg suba ngoon. Bi ci des mooy ginnaaw gee, saa bu gee xasee jot rek léegi bul jekki-jekki ni bañaax mukk te yëgloo. Moom la suñu borom di wax ci alquran di wax ni yaa ayyuha alladina amanu liyastadinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughu alxuluma minkum salaasa marrat min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa min baadi salaati al-isha. Ñetti heure la yoo xam ne lu nit jaxasoo jaxasoo ak nit wërta jekki-jekki ni bañaax te yëgluwut. Kon lii xikma diisoo mooy bañ a xotti sutura si jàmbur. Ni nga bañee ko xotti sutura, nga bañee ko xottee sutura si jàmbur, loolu lañ jublu ci di yëglu.
Naka noonu nuyoo moom teggini boppam la, nuyoo bokkut ak yow, teggini boppam la. Nga wax ne asalaamaaleykum, waaye bokk na ci teggini ka ngay nuyu it mu delloo la nuyoo ni la wa aleykumu salaam. Bokk na ci teggini nuyoo it bu ngeen joxante loxo bañ a jekk-jekk rek xëcc koog doole ni ko roset ak doole, waaye nga téye sa loxo ci loxo mu téye loxoom ci sa loxo ba bu dëgër ngeen saafante. Loolu ci teggin yi sëriñ bi jàngale ci nuyoo ci la bokk, bañ koo rocc rocc bu gaaw. Naka noonu bokk na ci teggin yi sëriñ bi jàngale, jàngale wu ma teggin tubaab bi, teggin sëriñ bi wax ñaari loxo, saafante ak ñaari loxo, saafante ak ñaari loxo bokk na ci teggin yëpp jàngale. Boo defee teggin yëpp nag jàngale na ko, sëriñ bi jàngale na ko, tudd ci sujjóot, tudd ci summi ay dàll, tudd ci yu bare bari yoo xam ne ay teggin la fii fi noonu. Loolu nag kon li muy tekki rek, li muy jariñ dëgg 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 mooy li ma doon wax. Am na gaa ñu doon wax ni leen li ma gën a metti de man mooy boo demee bitim réew, bu ñu nee murid yaa nga ne, boo demee lu ci ëpp da ngay fekk ay sénégalais la ñuy doon, ay bawol bawol la ñuy doon. Lu tax doo ci fekk ñeneen ñoo xamante ni bokkuñ ci noonu ba noppi doon ay murid nga xam ne waroo mën a déggante ak ñoom sax wala lu waral loolu. Loolu fokk ñu xeex ko, nañ koy xeex it mooy lii sëriñ bi jàngale moom walaa bal na fépp, waaye nag liñ jël ñun nga xam suñu yëgu ko yëg bopp la, mooy fokk da ngaa war a summi sa mbaxana, fokk da ngaa war a summi sa dàll, fokk da ngaa war a jox ñaar loxo sujjóot. Loolu boo ko jàngalee ab tubaab du ko mën a dégg, boo ko jàngalee ab naar du ko mën a dégg, waaye lii mu jàngale, sëriñ bi jàngale nii ku ne mën na ko dégg. Moo tax kon loolu lii suñuy teggin la yoo xam ne yëg-yëg moo ci àggale nit, waaye boo bëggee jàngale yoonu murid nag bëgg cee forcé nit moo tudd sotti, ndax ab tubaab boo ko nee kaay dugg ci yoonu murid mun la lu mu doon, nga ne ko jëlal addee nga jox ko sëñ te sumil sa mbaxana, sumil sa dàll, ba nga sa tànk yi suuf, li nga koy yàqal day bari ndax du ñëw. Moo tax lii sëriñ bi jàngale ci Nahju ak Masaalikul Jinaan, teggi ñi war a dox diggante nit ki ak borom, teggi ñi war a dox diggante nit ki ak i moroom, nañ ko jël mu doon li nga xam ne moom la ñuy jàng. Yëg-yëg ba nit di amaat nag ba àtt na fab ay million joxe, àtt na fab doomam joxe ñëpp daal ci tël ni liggéey képp laay soxla solo mu jàng, mbaa mu àtt na summi ay dàllam jaar ci bàq bi. Loolu yëg-yëgu nit ki danañ ko bàyyi moom, waaye buñ ci forcé kenn, ndax lu ko mooy rek danañ baare tariixa bi ci ñu ci waroon a mën a jariñ te duñ ci jariñ. Loolu daal bokk na ci tomb yi nga xam ni bëggoon naa ñu andi ko, di ñaan Yàlla ci mujj gi nag mu defal nu tawfiq, defal nu ndimbal, defal nu ak dégg ak topp. Di ñaanal daayiratu Muxaddamatul Xidma Yàlla defal leen tawfiq seen liggéey yi, di leen gën a soññ bu baax, di leen encouragé ci jëf yi ñuy jëf ak ñuy liggéeyal xam-xam, di sant nit ñi nga xamante ni xam-xam bi ñor na leen ba bis bu set ñu ñëw teew si, di leen ñaanal tawfiq ak ndimbal ak ngërëmal suñu borom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.